Clara, y a problème, am na luy ñuul ci soow mi. Clara ak Doro Gueye, histoire bu yàgg la. Balaa ñoo ñëw ci kaawu Racky.
Ok, balaa ñu ñëw ci cas bi, li war a
Parce que Racky ñu bari ñi ngi naan un an de mariage la, mais man gëw ma ne un an de mariage la. Defante la.
Loolu moom dinañ, loolu moom ah.
Defante la, du un an de mariage.
Racky bi ñu ko fi takkee léegi dafa mat un an.
Façon dama bëgg.
Waxagul mat.
Dama bëgg Dama la bëgg.
Waaw.
Bàyyi ñu développé ci cas bi. Bu ko defee man aussi am na lu ma yor. Te xam naa ne xale yi toog ku ne am na loo yor.
Waaw, Mor Thiam nag démb li mu gën a fësal ak biral moo di ca Kër Massar gi nga xamante ne moom lañ ñaani woon Clara, fa lañ demaat ñaane ko. C'est-à-dire que ñoom weddiwuñu dañoo takkaat Clara, parce que ñoom ñëpp ci seen kàddu, yàlla na sëy bi barkelaat ba Mor Thiam ne ko yàlla nga ci gaaw am ay seex. Parce que boo xoolee Exactement, parce que boo xoolee Clara ak Dora am nañ benn doom.
sëy bi 6 mois la.
Bien avant loolu Clara am na doom. Am na doom. Tey moom ak Dora am nañ doom, amaane seen doom sax léegi grand la. Ki nga xamante ni moom moo di Mor Thiam, Dora yóbbuwaat na warugar. Dora jox na Clara deux bagues en diamant, jox na ko kayitu kër, ba pare tegal ko ci buntu kër gi oto.
Démb.
Démb.
Lan ak lan ñëwaat ci nga ne?
Deux bagues en diamant.
Deux bagues en diamant.
Jox ko kayitu kër.
Kayitu kër.
Jox ko oto ci boo xam ne ñu ngi ko gaare ci buntu kër gi.
Démb démb.
Demaat ci ay waajuram. Parce que somu xaalis bi waxuñu ko. Di gën a firndeel cofeel gi nga xamante ne am na ko ci Clara. Sama dund sans Clara mun ta nekk.
Doro wax loolu démb.
Waaw, Mor Thiam moo ko wax.
Mor Thiam.
Parce que dem nañ ba léegi ku ci way ci ñoom ñëpp ñi nga xamante ne artistes yi ñu ngi leen di produire. Clara mu Doro Gueye la ñuy wax, Doro Gueye mu Clara la ñuy wax. Léegi la récemment ñenn ñi commencé wax Doro Gueye kor Clara ak Racky Aïdara. Sali Babel nag andi polémique bi. Polémique bi nga xamante ne Sali Babel andi na ko. Sali li mu wax lenn la, parce que bi coow li amee noonu après, Sali dafa dem ci li nga xam ne mooy Snapchat am live, muy xamle ne kat moom mënul daw, mënul fuir ses responsabilités. Ñu ne ko le pourquoi, mu ne moom ak Clara dafa yàgg ba dara dul dara. C'est-à-dire dafa mën nitam. Certes que moom ak Racky ñoo bokk ay da ñoo bokk fi ñuy liggéeyee. Soo xoolee ki nga xamante ni moom moo di Sali Babel, bi muy gërëm Racky Aïdara, c'était le 8 mars, ñu ngi def hôtesse 2STV. Xam nga tey jii mën na ko gërëm le 8 mars, xamul woon ne Racky Aïdara mi ngi wujjeeg jëkkëru xaritam. Te ñu bari xamuñu woon ne Racky Aïdara, Doro Gueye da ko takk. Racky Aïdara bi mu amee fit firndeel ne Doro Gueye da ko takk, ci coow li la.
Loolu moom.
Te loolu bien avant Racky, am Zozo firndeel na ko. Ahmed Cissé même chose. Ahmed Cissé ne ko xamoon naa waaye bëgguma ci àgg, na ma doon xaar nga firndeel ko sa bopp. Ki nga xamante ne moom moo di Sali Babel yëkkati ay kàddu yoo xamante ne démb amaana seen côté ñoom yëguñu ko woon. Ba mu naan li nëbbatu lépp feeñ na sànq, maa ngi koy Ami Collé. Mais aussi amaat leneen luy ñuul ci biir ne Doro Gueye musul nangu avoué ne ci kanamu Clara takk na Racky Aïdara. Loolu tax ñu bari ñu ngi naan Clara dañ ko takk 17h mu tas 23h, mais je ne pense tas bi amul. C'est-à-dire parce que dañ ne dafa supprimer ay photo. Parce que démb boo xoolee ci toile bi ñëpp dañ ne Racky moo gagné. Parce que nekkul ni loo xamante ne Racky da ko def démb.
Léegi balaa ñoo ñëw ci tasu Clara, balaa ñoo ñëw ci loolu yëpp déjà wallaay damaa bëgg kaa damay bëgg ñu koy. Tempo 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 tempo.
Ay sax ni koy waxee day neex.
Voilà, léegi coow li donc mi ngi déclenché wu démb à partir de 23 heures pratiquement ci guddi gi. Mais lan moo déclenché coow li bu nekkul Mor Thiam, bu nekkul ki nga xamante ne bii mooy Sali Babel?
Sali Babel moo déclenché coow li parce que
Parce que Mor Thiam moom dafa junj fa géwél la. Dafa junj.
Mor Thiam dafa gën a firndeel cofeelam ak ki nga xam ne mooy Clara. Ñëpp gis nañ samedi Clara mi ngi yendu fële nga xam ne moom moo di Thiès. Mun nañ ne subateel ba ngoon moo gunge Ndeye Ndiaye salon def ko lépp xëy ñu takk ko. C'est-à-dire que Clara planifié nam takkam bu neex, bu yàgg. Léegi nag li tax Clara publier takk bi, looluy problème bi. Parce que Clara bu publier woon ni takkaat nañ ko, Racky du génnee ay photo. Wujje la. Tey mag Amina bu ñuy wujje damay def tout.
Ba pare itam bi mu publier takkam, dafa mel ni genre dañ ko doon wax géwél yi, ñoom Mor Thiam ne ko yow la ñu takk, yow la ñu fësal, yow la ñu Yaay aawo.
Yaay aawa.
Voilà.
Clara moom lenn lay wax mooy musa doon aawu aawa Doro Gueye. Tey Clara ci wetam ñoom dañ naan am nañ victoire. Racky ci wetam ne man maay première femme. Est-ce que comprendre nga? Mais ku ci nekk ci ñoom ñaar ku ci mat rek war nga mën a mat sa aawa bopp. Mais rek Clara dañ ko takkaat démb, dafa divorcé woon ñu takkaat ko. Clara dañ ko takkaat démb.
Ok, Racky publier ay photo.
Waaw, Racky boo xoolee bien avant lii sax, parce que am na sëram bu génn di wax cousine am, nee na seen ñaari papa yi ñoo bokkoon ndey ak baay. Nee na shooting bi nga xamante ne Racky ak Clara Dora def nañ ko, robe de mariée bi ak costume bi lu récent la, lu bees la.
Mais jàllaabe bi ak anytime mu naar beeg ak hôtel de la place bi ñoom DJ Kheucha nekkoon témoin, loolu mooy ba ko door a takkee. Racky nar ko publier, mu am polémique, famille bi ne Racky bëgg ko publier parce que moom mi ngi défendre ci côté bi nga xamante ne dañ ne Racky dañ ko takk takku suuf. Loolu la doon défendre ne Racky kenn takku ko takku suuf, Doro da ko fekk Mauritanie ci ay mbokkam, teral ko, jox ko warugar, takk ko. Racky Aïdara, man dégg naa mu ne bi mi koy wax naan MG gâteau, donc naan takk nañ ma deuxième femme là.
Meilleur gâteau.
Waaw, meilleur gâteau. Ñu ne ko la moo tax bëggoo dévoiler, parce que MG bi ñàkk G bi façon sant bu nekk wax nañ ko. Li tax bëggoo dévoiler, mu ne damay bañ ñu teg ma teg ko teg jabaram, ñuy wujje naan kii mooy wujju kii, kii mooy wujju kii. Mais man loolu j'y crois pas.
Dinaa ñëwaat ci yow. Alors Amina. Démb ñu gis xale bi supprimer ay photo am.
Waaw.
Donc bala maa ñëw sax ci suppression photo yooyu yëpp.
Kan la, Racky?
Rek non, Clara moo supprimer ay photo am. Déjà yow, cas bi, d'après li Aïssatou expliqué ba fii, yow itam loo xam ci cas bi?
Li ma ci xam, Bamba, mooy comme yoo xam naa la ko fii ngay ree di daanu. Góor gu nekk am na seytaane, mais góor gu nekk am na dëmm. Clara pour Doro Gueye la. Doro Gueye pour Clara la. Wax ji mooy Racky démb, pour man loolu mu def noonu, publier ay photo, parce que bu takkaatul woon Clara moom du publier ay photo. Foofu dafa wàcc. Clara moom it biñ ko takkaatee waru woon a fësal takkaat.
Waru ko woon fësal.
Waru ko woon a fësal, mënoon na koo def ci suuf parce que grande dame la. Gis nga, grande dame du ci grande dame laa am naa xaalis nii laa mel, déedéet, ci acte yi ngay def la.
Ñoom ñu bari dem lañ xam ne tasoon na.
Tasoon boobu xam nga ne mënoon naa sëyaat sëyam. Ñi ngi naan aawalaam ñaareel la, man gëm naa ne aawa la parce que bu idda bi jeexul takkaat amaat place am lay jëlaat. Bu dee idda ba jeexoon na nag takkaat am, ñaareel lay doon.
Idda 3 weer.
Idda 3 weer la, te xam naa ne ban naan fekk na ko ci prison ba ñaan ko feeg léegi 3 weer matu fi. Mais daal leen laa ci mën a wax ba wax ko ci Doro Gueye, Clara la bëgg ci leen gis. Xëy na nag am na lu nekk ci biir loo xam ne parce que nee nan Clara moo yor teen bi, Doro di roote. Ah, loolu lañ wax. Xam nga robinet yi fa nekkoon nag, yi fi nekkoon dañoo tëj.
Mais je pense pas. Je pense que
Mais loolu lañ wax, mën na nekk, Bamba.
Je pense que par contre Doro moo yor teen bi, Clara di roote.
Gëwuma loolu. Man gëm naa ni Clara fi mu toll jamono yee ñu passé mën na nekk Doro yoroon teen bi, mais fi mu ne nii ñu toll nii, gëm naa ne Clara moo yor teen bi. Mais Racky bu dee dafa bëgg a sëy rek te Yàlla moo tax, bu yeboo mu sëy rek te Yàlla moo tax. Mais bu dee bii moo ko ci dugal, bu yeboo mu def nànk. Bu dee bii rek la ciy séentu ci li nit ñi wax, bu yeboo mu def nànk.
Gis nga, dafa am benn complicité bu am ci diggante Clara ak Doro Gueye. Complicité boobu pour le moment gisaguma ko ci Clara.